Waaw mbokk yi, Sëriñ Tuubaa moom mooy sëriñ bu mag bi, Cheikh Ibra Fall moom mooy taalibe bu mag bi. Te Sëriñ Tuubaa kan lañu joxoñ? Cheikh Ibrahima Fall, ne leen mooy Baabul Muridin, roy leen ko. Waaye est-ce que ñun ñi ngi àndeek suñ sëriñ si ni Cheikh Ibra Fall àndee woon ak Sëriñ Tuubaa? Ndax dafa ne tànk Yàlla laa topp ba mu dugg sa kër gi, fekkee dafa génn wax ma, fekkee mi ngi fi wax ma, dara taxumaa jóg lu dul Yàlla. Moo taxoon mu tas daara ja, ne képp ku xam ne dafa bëgg a dem ci Yàlla na ñëw ñu dem. Loolu waral baatu ay na muridullah. Baayam mi Maam Mor Anta Sali jébbalu ci moom. Kon foofu dañ fay jàngee ne nit mën naa jur lu ko gën, ndax Maam Mor Anta Sali fekkee ci sant képp la ñuy baaxee, wala ci askan, wala di cosaan, yaakaar naa moom mooy gën doomam. Maam Cheikh Ibrahima Fall jamono jooju Fall moom mooy falu buur, kon du bàyyi lépp ñëw jébbal ko Sëriñ Tuuba. Ndax ñun pas-pas bi nga xam ne Cheikh Fall fulla googu mu amoon ba àkk ji sëriñ ku mel ne Sëriñ Tuuba ne ko Yàlla laa bëgg xam, ndax ñun ñu ngi koy doxee suñu diggante ak suñu sëriñ si. Bokki nañ taxaw foofu seetlu xam ne sëriñ si lépp loo xam ne dig na la ko yomal, maanaam ci àjjana, ne daf lay dugal àjjana yomal xiyam, mi ngi lay nax. Ndax li nga xam ne xéewal ki ko Yàlla jox ci kaw suuf daanaka du ko bokk ak yow. Kon kooku bu la diggee loo xam ne moomu ko, maanaam xel mën na caa tey. Sëriñ day mën a àggale ci Yàlla, mën laa àggale, waaw, mais bu àggul mën laa àggale. Sëriñ day xam Yàlla, mën laa xamal Yàlla, nga jaamu Yàlla, waaw, mais bu xamul Yàlla mënu laa xamal Yàlla. Sëriñ di kenn du ko toppee ci sant, Yàlla amul sette. Waaw, nit ñi nag suñ biir mën nañu am sette, kii géwël kii géer la, mais Yàlla amul sette. Boo xoolee ni ñuy juddoo ak ni ñuy dellu, ñun ñëpp ci yem. Kon nañ am fulla, sëriñ si ñuy jox suñu bopp, ñu xam lan moo tax ñu jox leen suñu bopp. Déedéet, amul ne bàyyi fii la jébbalu woon, tey dama fay ñëw jébbalu continuer. Déedéet, sëriñ bu fekkee ay tiflit képp ngeen àndee, demal sa ndey ak bàyyi. Sëriñ lim la war a xamal mooy suñu borom ni ñuy jaamoo Yàlla te bañ ko bokkaale, te Yàlla jaamu boobu la gërëm. Moo tax julli gi lu mu baax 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 baax, fekkee rëy ngi ci yow, iñaan a ngi ci yow, soxor mi ngi ci yow, bokkaale Yàlla mi ngi ci yow, julli googu Yàlla gërëm ko. Moo tax jullit ñi xool leen niñ mel tey. Damay fal di wax ne jàkk ji ñuy jullee, fi ñuy teg dàll yi, nañ fa teg portable yi xool, ndax buñ génnee dañ ko fa fekk. Kon ana lislaam? Boo xoolee jumaa yi day fees, mais ku ci génn la Yàlla xam doy na. Xoolal ustaas yi tey ni ñuy werantee, ah, kii ne naafila online, kii ne tëj jàkka dagana, kii ne daganul, kii ne lii, kii ne la. Amul ñoom seen biir ñu juboo, amul. Moo tax Sëñ Tuubaa mos na ko misaal ne indil ma téere sàngam, ñu indi ko, mu ne indil ma téere sàngam, ñu indi ko, ñu ne ko indil ma téere sàngam, mu indi ko, mu boole leen ne leen ñii de buñ daje woon jamono danañ génn te jaase. Ñu ne ko Mbàkke lu tax? Mu ne ndax kàddu yu waroo rek. Kon lislaam la Yàlla gërëm. Moo tax ma man yabtaqi xayra lislaam ak diina, képp ku muy indil lu dul lislaam bëgguma.